Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Seneweb TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal suñu bakkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci bijaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëw na fii ci Ndaam, ñu ngi fii ci Ndaam, ci école bi nga xam ne nii moo di école Sëñ Mourtala di Ndaam, am yéene couvriral leen li nga xam ne moo fi xew tey. Xam ngeen ne 1er mai bu nekk, mboolem école yi nga xam ne nii ñoo nekk ci Sénégal te aju ci Al Azhar dañuy ñëw fii siyaare si Serigne Mamor Mbacké ak mboolem daayira yi nga xam ne nii ñoo di Al Ansaaru Diinil Islami te Serigne Mourtala Mbacké, yal na Yàlla yokk ay leeram, joxe woon ko. Ñoom ñëpp ñooy booloo ñëw fii di siyaare si. Loolu nag ñi ngi ko doon amal ci jamonoy Serigne Mourtada ba nëgëni, ñu continuer di ko am ak Serigne Mamor Mbacké, mu war fee teew, ñu war koo siyaar, war saafonteeg moom. Ay événement yu bëri nag dina fi xew yoo xam ne ni incha Allahu bu ngeen àndee ak sunu caméraman Serigne Thierno Faye dina leen won lépp incha Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول للانتقاد وبك فزادت ولم يكن بالمشرك لم يفعل المؤمن كونك فالمؤمن يا أم خير المحسنين معصومة من شرك يقودني لملكك ما كفى الخلق فزد الملك كل تقي مدرك وجدك يوما بما يلزم للهدى بما إلى دواء بما من غير خاد أراك. أنت زولة الكرام معنا وكالحرام وأنت ذا الاحترام للانتهاء لشرك. شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم إنكنا لما يرى عند الذي لم يدرك. رمت بيسا من غبك ردا يدي مغربك من لبيزا.
بالله كن فيكون، طلبت منه أن يكون، لكن مثلكم وأن يتيم مساكين. يوم روح الملك، يوم جاد الملك، ابن كلاب عليك عند علي ممسكي بارك في ذو جلال وبالنك نافدالا بما يخالد خلا بقدر ممسكي. هدياتي خذ بلا ردك ما تقبلا عند كريم قبلا من جدك مستغرق. هدياتي خذ بلا ردك ما تقبلا عند كريم قبلا من جدك مستغرق.
Xam naa liggéey bi moom ci soo ba léegi ñu ngi si sël yëpp ñu ngi dox. Commission culturelle mi ngi def ay liggéeyam, commission bi nga xam ne ñoo wàllu organisation bi ñoom tam ñu ngi seen liggéey, lépp ngi dox. Ñu si waa waañ wa ña ngi ca waañ wa, ña ngay waajal togg ya, xéewal yi nga xamante ne bi moom la gan yi di xéewloo, ña ngi koy waajal ba daanaka sax léegi tey daanaka pare na. Liggéey bi nag ñi ngi sant suñu borom, mbooloo mi bëri na, waaye terewutam ne ñëpp ñu ngi ànd ak Pastef ak takku ak fas yéene rek nekk si ndigal ba faaw tey wéy si ndigal. Moo tax liggéey bi yomb na, bu toon loolu liggéey bi dana jafe, waaye liggéey bi fi nekk nii tax li ko yombal mooy ni ñëpp ku ci nekk rek da nga jàpp ne yow yaa moom liggéey bi, sab liggéey la. Moo tax it ñu ngi ciy def liñ ci man, suñu borom mi ngi def tawfiix, lépp ngi jàll bu neex Yàlla. Daanaka rek sëñ Mor la ñuy nekk, bu accès ñu jàll discours yi ak yenn way yi nga xamante ne bi moom la mbokk yi di way, muy ay tagg yoo xam tagg olof la yu am solo, mu jëm lépp jëm rek ci liggéey lislaam. Ak it am na loo xamante ne ay lu mel ne ab sketch la boo xam ne wala théâtre bu ndaw boo xamante ne bi xale lañ ko def, muy ay xale yoo xamante ne ñoom itam xale yu kéemaan lañ def lu kéemaane, nga xam ne itam ci kanam tuuti rek bu sëñ Mor ñëwee ci la ñuy jàllale loolu ak yenn discours rek, su ko defee léegi daal di jeex. Si gàttal daal daanaka mën nañoo wax ne loolu rek moo ci nekkoon li nga xam ne moo def si programme bi. Ci suba ak léegi nag ñu ngi fi jàng ay xasaayit, di wàcc ay kaamil, ndax ku ne xam ne ndaje murit moom mooy ndajem sëñ Tuubaa, xasaayit rek la ak alxuraan. Ba tax na ci suba ba léegi mbokk yi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, ñi ngi fi nekkoon di wàcc ay xasaayit ak di wàcc ay kaamil ak jàng ay xasaayit yu bëree bëri bëri. Kuréel itam nekkoon di duruus yooyu ba soo ba ngoon ba léegi ñu ngi ci loolu lañ nekkoon. Kon daal xam naa ne si gàttal loolu mooy li nga xamante ni mooy programme bi ci li jàllagun ak li ci des.
يا مكرما ضيف جارا كان أوزارا، يا مافيا القدير من قبل أوزارا، نداك في بريبا الباري خاتمكم واليوم قلت له بالله ما ترى أكرمته بغير أمن وتكريمات لله مهتديا عنكم وقد أساء وأسرارا أماته من شقاء فائدة أبدا إلا وهي لكم لا يدخل نارا نال المنى مسافة ما بعده قدر للمسرين الهوري البارد نارا من أسرى له حيث انتهى أبدا كما له خدما جواب أوتارا ولا لهن بيا سنه مصرفا وكل ما فيه دون أوتارا لغير يدار إبليس في أبد كفاه ربك من وأدارا أنت النبي الرسول المصطفى علامة صلى عليك الذي تبديل غدارا إني لجارك يا خير الورى أبدا عليك سلام من كل له سارا صلى وسلم لا شريك له عليك يا من به لخد أنصارا لخد مكتبتي قديت لي ألامي ما عودها لي قبل يوم أوزارا.
Fii nga xam ne mooy Daarul Alimul Xabiir ba Cheikh Mouhamadul Moustapha wa Cheikh Mouhamadul Mourtada wa Cheikh Mouhamadul Fadili doon jàngi Alquran ak ñeneen ci waa kër Sëñ Tuubaa. Kon amati nañ mbégte bu mbooloo mu toll nii dajaloo, waaye nag ñu dajaloo ci kanamu Cheikh Mamor, mu toog teral nu, teral mbooloo mépp ci teewaayam bi nga xam ne ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala muy teewaay bu yàgg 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 yàgg. Ñi ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, te nuyoo boobu ñu jiital ci sëriñ bi, waaye jiital ci ñi nga xam ne tamit mooy bokki sëriñ bi nga xam ne ñëw nañ bokk ak ñun bis bi, bokk ak ñun teewaay bi. Waaye di sant tamit waajuri élèves yi nga xam ne ci soo ba tey ñoom it ñi ngi fi ànd ak élèves yi nga xam ne it barkaati démb ba tey noppaluwuñu, nelawuñu ngir bis bi jàkk, ngir ñoom sëriñ bi mën a ñëw. Te bu ñëwee mbégteem dolliku ci daara ji, mbégteem dolliku ci ansaar bi, mbégteem dolliku ci Azhar gépp. Kon ki ñuy tertu mat na ko, ki ñuy dajal mat na ko, ndaxte mooy royteefu bépp ndaw boo xam ne bëgg nga koo roy, waaye mooy nàmptalukaayu képp ko xam ne bëgg ngaa nàmp, waaye moo di joxañ bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu mi nga xam ne jaayante woon nag boroomam, talam jaayante woon ak boroomam dellu ca gannaaw ba Yàlla ubbil ko lii mu ko ubbee, yaatalal ko nii mu ko yaatale, réyalale ko nii mu ko réyale ba liggéeyam, waaye bàyyiwu ko noonu rek, waaye da koo teg ci loxol ku mat nag lam doon muy Cheikh Mamor, mu ànd ak nun ci liggéey bi, jaar ci yoon wi di dox di waaxu, ñu ànd ak moom di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yeggale yéppam. Waaye tamit Serigne Mourtada danoo joxoñoon mbooloo mi tudde ko Ansaaru Din Islami, ñu wax ñu jàpp ci bu baax a tax baax a baax, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaye tamit joxoñoon nu Azhar ne mooy naanukaay bi nga xam ne mën ngeen fee naan di mandi, xam li ngeen war a xam, Yaroo na ngeen war a yaroo, jube na ngeen war a jube, ba mën a tekki fii, mën a tekki ëllëg, mën a jëriñ ci àdduna, waaye mën a jëriñoo it àllaxira. Waaye sëñ Maamoor mi ñu ko tegoon ci loxoom, kenn ku nekk gis na ne bi xamee ne de téye na liggéey bi, téye na ko téyin wu rafet, def ci xelam, def ci xolam, jàpp ko, waaye nag sof ci sof yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne kenn ku nekk xam na ne mënu woon ci liggéey bi. Kon Cheikh Mourtada moo sosoon, waaye sëñ Maamoor bi ñëwee sof na ci sof yi ne kenn ku ne xam na ne jamono soxla na ko, sof yi kenn ku ne xam na ne mënuñu koo ñàkk. Yaakaar naa ne réew mi yaatu na lool, dëkk bi yaatu na lool, ñi bëgg sëñ Tuubaa yaatu na lool, waaye jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba fii lañ ko mës a dégge, sëñ Maamoor yëkkati ko nii te mi ngi nii ci suñ gannaaw. Kon loola sof la boo xam ne yal na Yàlla yeggale yépp ci loxoom tañ fekk ko ànd ko moom. Kon ñi ngi sant sëriñ Maamoor di seereel mbooloo mi ne noonu dara waruñu kon lu dul nu gën a dëggu rek, jàppoo mag ak ndaw, goneek jàngalekat ak kuy jàng ak ñëpp, ñu ànd ak sëriñ Maamoor ci liggéey bi nga xam ne mooy lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye di ko liggéeyal Cheikh Mourtada. Te it ñu gis bunt yu bare bari yoo xam ne fëgg na ko te Yàlla di ko ubbi subhaanahu wa taala. Ñu am ni yaakaar baax a baax a baax ak gëm ak pas-pas ne Yàlla subhaanahu wa taala dana ko ubbil bunt yi nga xam ne moom la daan ubbal gaaye, ndaxte gaaye baax yi kenn ku nekk da nga ñëw tobbi saw sas dëgër ca nekk ca ba mu jeex, Yàlla subhaanahu wa taala moo la cay wallu. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Waaye wa ma baddalu tabdila rek foofu la mbir ma nekk. Kon ya am nañ yaakaar bu baax a baax a baax ne lépp mooy àgg, lépp mooy sotti. Kon duñ guddal ndaxte jamono ji laaju ko, temps bi laaju ko, waaye ku déglu sëñ Maamoor ci discours yi muy def ci bitim réew ak ci biir réew mi fenn fu nekk, da nga xam ne xam ngeen ne kuy former xeet wi la, kuy former ndaw ñi la, ku leen di orienté la ba dara du leen mën a fëkk ci biir, waaye dara yi du leen mën a fëkk ci bitti. Kon Yàlla Yàlla subhaanahu wa taala yeggale yéene yi te dimbali ko te jàppale ko ba lim àggale bëgg lépp aw. Kon noonu rek sëriñ Maamoor ni nga def noonu la rek. Sëriñ bi yow sofal te dem, sëriñ bi yow sofal te dem, sa jëf yi rëy na, am na nga ndam. Nun noo ngi nii wut sa ngërëm, ansaar bi yaay seenub jëmu. Waa daara jaa ngi lay gërëm, ñi am solo ngi lay gërëm. Yal na la Yàlla yokku ndam, nga wér te gudd fan di dem. Amiina, amiina ne leen amiina, ansaar bi ne leen amiina, soppe yi ne leen amiina, amiina, amiin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Salawaatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Xëy na guddi na, moo tax du ñu mën a wax lu bare. Xanaa rek nuyu bu baax asayid rais daairati Ansaari Diin ak al asada al a'da, nuyu tamit al mudara wal asatida ak al ixwa al talaba ak jamii al xaadirin. Sharafani hada liqa bi daairati Ansaari Diin lil marrati al ashira, a'taqid al marra al ashira aw tasia, baada rahil fadilati Cheikh Mouhamadul Mourtada. Arju min Allahi an yakuna lakum awnan ala muwasalati hadihi al a'mal wa hadihi al juhud al jabbar. Dafa mel ne jërul guddal ci wàllu, dañuy nuyu rek ki nga xam ne mooy njiitu daayira di Yaaqub Badiane ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, muy xale yi. Ginnaaw bu ñu nuyoo sunu gan gi di consul honoraire bu Sénégal ci Italie ak le professeur Diawara ak délégation bi ñu àndal. Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp nga xam ne ñooy njiitul jàngukaay yi, tàmbalee ko ci sëñ Ahmad Samb ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi bokk jóge ci région yi, te ëmb jàngalekat yi nga xam ne Ak kilifa jàng mi. Xanaa rek lu may xaw a rectifier tuuti rek ci Tamba, ñun dem nañ fa ci benn école boo xam ne dëkk làkkukat la, dañu fekkoon sax amuñu clôture, ñun ñoo leen jox ñu clôturer ko. Kon ci biir Tamba ak yeneen dëkk yi am na foofu, xëy na dañ ko xool bu baax. Ñi ngi nuyu kon ñëpp, di nuyu Yaakoo, di nuyu xale yi, di leen wax ne bés bi bis la boo xam ne bu rëy la ci ku xam diine, wante ku xam Cheikh Amadou Bamba, wante ku xamit l'islam ak ni nga xam ne ni lañ ci doon tiite. Xam ngeen ne atu daaw toog nañ fii suñuy rankoon génn, loolu bariwul luñ koy def. Sëñ Murtada bi mu fiy jógee doon nañ ko def, waaye li taxoon ñu di ko def du woon jógeem, ndax kooku mënta ñàkk, waaye leneen la woon loo xam ne duñ ko mën a wax. Waaye bu paasee loolu bareetoo lu nu mën a génn sunu ay rankoon. Boobu li ñu doon tiit mooy xale yi dañ doon wax ne ndax yéene ju nu am tey nit rek, ndax fan lañ jëm ak moom. Waaye yaakaar naa ne danañ ci fekkee lu bare. Du waxi waliyu, du waxi ku comme xay, wante lii ma gis dafa nekk loo xam ne ab tàmbali la ci, ndax xam ngeen ne bu yàgg maa ngi koy nettali lu bare, danañ daan wax ne dañoo bëgg ab génération boo xam ne yaa ko bil haqq wa yu'akhidhu damaa'ir, maanaam dafay waxe xel di ko doxe, wante di jëfe conscience, maanaam sa biir set. Loolu am na 25 at wala mu ëpp ko, te du waxi wàll yow, waxi nit rek la. Liñ bëgg a wax mooy suñu gisee ndaw yi, xale yi ak fi yëf yi toll, ni ko sëñ Yaaqoobu waxee léegi ci rapport ak Ahmad Samb ak ñi nga xam ne ñëpp wax nañ fi, ak fi mu toll tam gaaw lool, kon rafet nañ ci jot. Kon ñun lu ñuy wax rek daanaka ay dañuy mottali rapport bi rek, waaye beneen waxtaan xëju fi ndax jant bi solo bi ci ëpp. Maa ngi leen di xamal ne centre yooyu Yaaqoob di wax, Azhar moo taxoon ngir sowee leen ci wàllu diplôme, diplôme boo xam ne état da koy nangu. Waxoon naa leen fii ne diplôme du aw këyit, waaye xam-xam la. État mënul nangu aw këyit woo xam ne xamul këyit wi lu nekk ca biir. Loolu moom lañ doon wax, mu naqaree dégg lool. Am na sax ñu doon wax ne damay wax ne ñi am bac état bi du ko nangu, waaye li ma doon wax lu leer rek, état du nangu diplôme bu mu xamul programme ba. Lu diplôme boo mën a jóge ci ak fu mën a jóge ci réewu arab, bo bala koy état di jël fii, dañ lay def la stage wala ñu defal la formation wala ñu defal la lu ñuy wax ay test, te loola lu ñuy basé wu. Loolu lay politique état. Ñu ne woon tamit tàyyi nañu ci dem beeg dikk bi, sonn nañ ci. Ñaareel ba léeg-léeg mu indi ñu ay jafe-jafe ci soppi jikko yi. Ñaareel ba tamit war nañoo egg foo xam ne génération bii di ñëw war nañu leen a waajal ba nitu àdduna du leen mën a jël fëkk, nitu diine tamit du leen mën a fëkk. Te dafa mel ne ñaar yooyu ñooy fëkkaate. Nitu diine moom dañ daan defe ne dafa daan orienté nit teg ko ci yoon, waaye bu demee bay fëkk nit di ko jële ko ci diine yóbbu ko ci leneen, te ci tuur diine la ko ciy jëlee, kooku boo xamul da nga am jafe-jafe. La ca des it muy nitu àdduna, dañ daan wax jàngkatu tubaab mooy boo làkkee français wala nga làkk anglais muy loo xam ne dafa mel ne beneen nit nga, parce que loolu colonialiste yi ñooñu ko gëmloo woon. Ñu gis ne kon ñun loolu niñ ko war a gisee mooy xam-xam lañ soxla ak wax. Man ta'allama lughata qawmin amina makrahum, amina makrahum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku xam rek la ak dégg. Kon la laa tax boo ko waxul wala boo ca déggul mu mel ne dangaa doye di yow sax yaa koy njëkk a yëgal sa bopp. Loolu ñu dindi ko, bu ko defee nit ki nekk nit.
Moo taxoon ñuy wax ne Azhar moo taxoon ñu créé loolu nag. État Sénégal ñu ngi ko ci gërëm, ñun duñ def du ñu dañu koy gërëm ndax jàppale nañu lool. Ndax université bii tamit ma dalal ci seen xel, mel na ne dañ ne dafa defee dañu taxaw, waaye taxawul, ndax li ko war a eggale ci ay liggéey, matériel bi amatul matériel bu suuf, lépp ci kaw lay jëm, te loolu dafa seer, te du lu ñuy lijjanti, dañ koy jënd muy ay milliards ñu war koo indi, ndax li ñuy liggéey léegi ci kaw la jëm. Diggante bi nag ma ne kon nañ tabax kër ngir gan yi nga xam ne ñoo ñëw di fekk si di seet si université bi, ñu tabaxal leen kër bu pare. Jënd nañu terrain bu yàggul lu mat 40 millions yu manqué tuuti, loo xam ne lañ ci jublu mooy def fa ay faculté boo xam ne communication la ak rajo bi ak télévision bi. Ñi ngi sant bu baax ci ñu ko jaay, ndax fay nañ ko ci 100 million, mu jaay na ko ci lu manqué 40 millions, ndax jàpp ne lañ fay def lu baax la. Kon université bi dafa amu yoon, waaye yoon bi sax dañoo defoon dañuy bàyyi ba noppi état bi dugg ci, waaye état bi reconnaître comme ni ko Yacob waxee, nangu bachelier yi. Moo tax ma doon wax ne waa Azhar ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam nañuy gëstu di xool, ndax suñu sañoon bachelier yi nga xam ne ñi am bac te nekk ci yeneen, jóge woon ci yeneen école, duñ ko bañ, ndax état def signé na ko ba noppi. Waaye suñu sañoon nag université bi ak centre yooyu waa Azhar lay feese. Te suñu négligé bañ cee def yitte, bu leen def yëfi arabisant, ngeen baal ma, du tudd baatu arab, ñun xam-xam la ñu gëm ak leneen, wante baatu arab boo déggee ñu daan ko wax, nit ku gàttañ, nit koo xam ne defe na ne lu mu xamul rek keneen du ko xam, luñ ko boolewul rek defe na ne waru caa bokk. Déedéet, nit dafay jàng, waxtu bu ne del xam, del wut a xam. Lu xale tuuti tuuti ak lu mag mag mag, fexeel ba xam ci dara, loo xamul nga dem laaj ko, loolu mooy tax a jàll. Loolu tax na ba ñu ngi sant bu baax, ndax yëg nañ ne am na ñu dem di ko seeti, waaye li ñuy wax rek, góorgóorlu leen yéen xale yi nga xam ne yéenay war a def bac, ndax suñu fexee ba ñi nga xam ne état dañ leen di indi, ñi ca ëpp nekkuñu waa Azhar, wax dëgg Yàlla loolu xëy na chance bi ngeen am mooy baccalauréat bi nga xam ne état moo ko def, nga xam ne ñoo ko organisé. Léegi ñun doonatuñ ci dara, xëy na danañ may chance su Azhar képp koo xam ne Yàlla ci ñëpp ànd nag, waaye képp koo xam ne am nga ci ndox, ñu fexe ba dugal la ci centre yi, defal la beneen année boo xam ne dañ la koy dugal, nga mën la koo defal, defal la ko préparatoire ndax nga mën a continuer. Waaye buñ góorgóorlu lu tit nag ba ñëpp fees ko, dana metti ci ñun lool. Loolu nag niñ ci ñaan directeurs yi ñu gën a xool xale yi, ngeen di organiser ay caravane di seet ko. Dégg naa dem nañ ci waa Kaolack, dem nañ ci waa Ndaam ak waa, loolu am na solo lool. Université bi nag li ma leen ci wax léegi rek, bu leen ci tiit, ndax sëñ Touba la, te sëñ Touba moo tax dara du ñu yëngal. Fii barabu sëñ Touba du barabu Mamor, sëñ Mourtada moo fi nekkoon, nekk fi di ko dundal. Dëgg la, barab bi am na jafe-jafe, ndax dafa mel ne Daarul Alim, sëñ Touba sanc ko, jox ko sëñ Daam Abdourahmane, sëñ Mourtada nekk fi di doomi sëñ Touba comme tout le monde. Bu fekkente ne daanaka li ñuy def ci Touba muy goudron, doo fi gis goudron bu baax. Wax nañu ba tàyyi diggante école bi, te du état de, du état, wax nañ ko ba tàyyi, làmp bariwu fi. Lépp loo xam ne lu ñuy def la, ay kër yu kenn xamul nañu goudron ne wër ay làmp fu ne moo fa, mais fii moom bokku ci. Te moo na jumaa jii sëñ Fadilou di ko Fadilou Mané, fi la sëñ Touba mujjee jullee tàkkusaan dem Njaaréem, jël si waat ba bi ñu koy indi. Fii ci Daarul Alim am na doomu Cheikh Amadou Bamba yu bari yuñ fi denc. Am na ci koo xam ne bi mu gaañoo sëñ bi daf ne suufu Njaaréem ak nuñ ko na ko indi Daarul Alim. Kon barab bu am solo la. Kon bu fekkoonte ne état la, dañ xam nu ñuy def, waaye ñu xam ne yëfi jàmbur it nag nga di ca def la la neex, kooku du ngóora. Sa yëf moom nga mën a def la la neex ñu naw la, mais yëfi jàmbur moom kooku leneen la. Mu mel ne kon barab yi goudron yi fu ne ay goudron fa àll beeg ay kenn xamul. Ñun nag lu ñu gis rek lañu wax, amul dara lu ñuy xaar, dara yëngaluñ. Moo tax li ñu def nii àll bi fii xale yi di jaar fii place publique la, waroon nañ ko def ay lampe ba mu egsi ci goudron bi, xale yi di ci jaar ak goudron yi. Loolu yëpp ñi koy def Du ñu sori, du ay kilifa sax yu am, du ay nit sax yu am maanaam, waxuma la di ay kilifa, ay pexe la rek. Waaye loolu yëpp ñun du dara. Li am solo daal mooy fi ñu jëm, nga xam ne Yàlla rek a tax te ragaluñ ci dara, ndax amul buñ ci raxoon suñu yëf bopp, kooku moom danañu tiit, ndax kon dana doy waar lool. Waaye Sëñ Tuubaa nag, ku ñuy bëmaxi foofu nga ñuy bëmaxi ànd ak moom, te def naa loolu du yomb. Kon nag ñi ngi leen di xamal ne xale yi ngeen dalal seen xel, ngeen dalal seen xel te jàng bu baax, te nga xam ne état Sénégal it ñi ngi koy gën a, ndax centre yooyu am na ci boo xam ne président wax nañ ci financier ñu ko, ñu ngi ko war a def Ndar. Plan yi rek moo ko yàggal ne kon dañ koy teg, xaalis ba yëpp jox nañ ñu ko ba mi ngi ci, mi ngi tege. Loolu lépp liñ ci bëgg mooy université bi tàmbalee, parce que université foo toll nit du wax maa ngi tabax université, dama def université, du yëfu caaxaan. Bala ngaa am université sax xanaa da ngay am ibtidaay, yaay amagoo sax sixième wala dangam primaire di am sax ay université. Loolu ñun du suñu doxin la. Suñu doxin du topp nit du wujje, ñun loolu taluñu loolu. Lépp lu ñu gis daal te muy lu baax, te du léegi, du léegi nag, ñu ba léegi ñu sax di ci nekk. Kon li nga wax léegi ne jàpp nañ ne fañ jëm lañ doon tiit ba tax ñuy tiit, loola yaakaar naa ne Yàlla mën na ko teggi te Yàlla na ko teggi ban ànd ak yéen ba suñ xol xel dal. Bu ko defee nag bu boobaa ñëppay dem, dem comme tout le monde rek. Loolu moo ci nekk. Ñi kon ñu gis ne kon na ngeen gën a daayira bi nag ngeen tuddee li ngeen ci wax, daayira lañ koy tuddee, mooy daanaka tur woo xam ne ñëpp ko bokk. Waaye bii moom yaakaar naa ne mën naa bokk ci liñ jàpp ne mën naa defar takwin jiil jadid bi nga xam ne moo nekk ci mustaqbal. Yàlla na ko Yàlla def. Mooy ay qualité, ay nit yu xam, wante ay nit yu nekk ay taalibe, ay nit yu nekk ay jullit, moo xam taalibe bi foo ko nekk nag, ndax ñun dañoo tëlu te wut mbooloo, ndax mbooloo damay wax ne wóorul wut ko, ndax kat yow ma na doon kulla unaasin bi imaamihim, booba képp la wut mbooloo baax. Dajale mbooloo ne ñëw leen sama mbooloo ngi nii, foofa la wóor, foofa la baax. Waaye leneen def ko ci mu wóoragul, def ko ba egg foofa ñu ne la kaay nga ñëw, doo mën a dem fenn, kooku Yàlla du ci Yàlla musal. Moo tax nag ñun dañoo def ne nit ñi dañ leen war a jéem a defar, roye ko suñuy ay waajur. Sëñ Murtala nekk na fi, lu ne daj na ko, Sëñ Tuubaa lu ne daj na ko, te defaluñ ko woon seen bopp. Lii am ak lii am ci biti du ay pexe defu ko. Bu doon ay pexe def na ko ba tey, ay pexe dindi ko, ndax lu ne def nañ ko ngir yàq. Fu ne nit dugg na ko, fu ne jaar na ko, lu ne def na ko. Ay milliards ak ay centaines de millions ay nit finance dépassé na ko pour yàq. Waaye mbirum Yàlla lay dëgg, kenn mënu ko yàq. Kon na ngeen góorgóorlu, ànd nekk benn te jàng pour xam-xam. Ñun loolu la ñu fas yéene. Lépp loo xam ne ñun ñi ngi ci fas yéene nekk te du ñu xale, damay wax ne du ñu gan, du ñu gone, du ñu gan. Kon moo tax lu baree baree bare bare kuñ ci xamul rek ñoo ciy dugg, waaye bu dul loolu dana doy waar lool. Kon menacé wuñ kenn, tiitaluñu kenn, tiitaale wuñ, waaye dañuy wax rek fu ñu toll. Kon nag na ngeen gën a jàppante ngeen daayira. Président, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi seq daayira yi, mu ñu jóge fu sore ak ñu jóge ci fu jege. Yéen ñëpp ngeen xam ne daayira bi du mbooloo moo xam ne dañ koo tënk ngir Maam Mor wala ngir Sëñ Mourtada, diine la, Ansar Diin al Islami. Kooku nag mooy génération bi nga xam ne ñoo war a gàttandu li ngeen doon tudd léegi, ñiy gàttandu ci turu lislaam, di carax carax yi, di dajax dajaxe, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu wax ko, te dara ñoru leen ci diine, xamuñu sax diine dara, jaralu leen dara, yàqal ñi ci nekk la am ñu leen mbubb. Lépp lu ñu mënta defal seen bopp, ñoo ko leen ko defal, lu ñu mënta waxal seen bopp, ñoo ko leen ko waxal. Loolu rek la. Waaye li nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa moom, loolu jig na ko, ndax ci loolu rek la amee li mu am. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm, di leen ñaan xale yi ngeen delloo jàmm. Oto yi bi ngeen di dem ngeen topp, guddi na, waaye ngeen doxal ndànk, bañ a yàkkamti. Yàlla leen Yàlla delloo ci seen njaboot, seen waajur yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax, ndax lii kat ku bàyyi sa doom mu nangoo nekk ci lii, ku ne xam na ne bëgg nga bu baax. Kon Yàlla leen ci Yàlla defal ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.